Internet yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare. Tey nag ñu ngi fii ci cosaan, ci face à face bi war a am ci Reug Reug ak Gouye Gui. Actuellement nag Reug Reug moo dikk ko, ñu bëgg koo laaj waaj bis bi ak li nga ñëwee, waaye li ci njëkk a daaneel mooy ñetti abdu yi. Reug Reug, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay di wax auzu billaahi mina seytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli Yonent bi, di ñaanal sama papa ak sama tante, Yàlla na leen Yàlla xaare àjjana firdawsi. Di ñaan Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg lool te wér. Di nuyu waa presse bi, maa ngi nuyu ñëpp daal, bu mu limee damay juum.
Ñetti abdu yi.
Ñetti abdu yi.
Xanaa ñu bari ñu ngi koy door a gis.
Ah, mais maa ngi si profité di nuyu buur ndax Abo Fall moom moo fi jaar. Kon maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko wax nag waaw, def na mbir.
Tey nga war a jàkkaarloo Gouye Gui tey, jàkkaarloo xam ne àddina nga koy xaar tey, nan nga waajee? Ndax daanaka daa mel ne làmb ji tey bis la xorom bis bu ne.
Waaw, mais loolu du dara, làmb la rek. Maa ngi nuyu Gouye Gui au passage, di ko wax làmb la, defuñu lu làmb. Làmb la, bu jeexee rek jéem. Suñu grand frère la, dañ koy jox cër bi moom, mais jour géew ba cër du fa am. Waaw, dinañ jàmmaloo, dina neex, dina yëngu, waaw.
Mu ne Gouye Gui di mbër mu naqaree bëreel, noo waajal sa diggante moom? Ndax gis nañ ni bari na ñoo xam ne songoon nañ Gouye Gui, am ay jafe-jafe tey jii, te xam nga li may wax.
Waaw, mais nañ xaar ba bis ba rek. Xam nga ñun moom mënuñoo wax jiitu jiitu loo xam ne tey jii Yàlla suñu borom na mu, n'est-ce pas? Voilà, ñun moom lu ñu mënti def rek danaan bu soobee suñu borom. Yal nañu Yàlla may fekkee tal ba bis ba, Yàlla suñu borom may ma wér gu yaram, may ko wér gu yaram.
Waaw, mais mbër, tey gis nañu nga dugg Géejawaay def lu doy waar, nga jëlaat mbëru Géejawaay muy Guy Gi, mu nekk mbër moo xamante ni bëri na coow loolu, yow nga bëri coow loolu, mais gaa ñi xeex bi si yow dafa xaw a des. Lay wax ñi xamante ni ñu ngi lay seetaan.
Waaw, mais bëre door nañu wax lépp ngay jàng. Xëy na sama xeex nañ gisagul, mais Yàlla baax na, li si kanam rawuli bët, incha Allah.
Mais booba léegi si loo nekk da gëj nañ la gis nga yëngal làmb, mais tey jii gis nañu da nga ñëw ñett may ñett abdu bu saf-sap say mbokk yi sant ak ñi nga xamante ni ñooy am si làmb jamono juñ toll, muy violence bi dafa doy waar. Dama bëgg nga lancer benn message bu am solo, parce que tey fii amoon na ay mbëri fi ñëwoon def signature, ngeen ñëw ànd ak dal, mu nekk lu am solo. Supporters yi ngeen war wax ak ñoom, sensibiliser leen. Tey la wax supporters yi nga xamante ne mooy non violence bi.
Waaw, ñun nag ñun ay noble nañ yor, ndax lébu ak séeréer du ñu yàq làmb. Sama ma expliqué, ñun non violence nañuy woote. Ñun suñuy supporter liñ leen xamee, ñu sancalu rafet, xeeñ parfum bu neex, ñu ñëw supporter seen mbër, Yàlla suñu borom may ñu dem, ñu dem ñibbi. Ñun loolu nañu xam quoi, waaw.
Guy gi neen da lay bàyyi wax ji ba bis ba mu defal la bagage.
Waaw, Yàlla baax na, Yàlla baax na. Damay bàyyi wax jeeg, du ma bàyyi wax jeeg, yooyu yëpp amul benn sens. Nañ bàyyi ba bis ba, incha Allah.
Moo daan.
Reug Reug, maa ngi lay siyaar bu baax. Dañu gis ne dugg nga Géejawaay quatre fois, bëre fa ak Kilingtong, bëre fa ak Balla Gaye Junior, bëre fa ak ki nga xamante ni mooy nu mu tuddati Elton aussi tamit, bëre fa ak ki nga xamante bi nii mooy Balla Gaye Junior, di combat bu metti. Ñooñu nga doon bëreel ak Guy gi, lan mooy différence bi?
Waaw, ay mbër lañ rek. Mbër moom mbër ngay mës a doon. Làmbo la, làmb moo ñu boole. Bu bëree bëri benn 30 minutes la wala benn 20 minutes wala benn 5 minutes, loolu moo ñu booleeg moom. Yaa may dégg? Kon nag làmbu la, ñun moom dinañ def li ñu war a def lépp, ànd ak suñuy mbokk, ànd ak ñun war a àndal, bis ba ñëw Yàlla suñu borom may ñu ndam.
Adversaire bi ngay bëreel dafa nekk adversaire boo xamante bi nii chaque jour bu amee combat ñu ne ko tey nga dee, combat tey nga dee la gën a man, parce que gisal nañ ko ci digganteem ak Ama Baldé. Te aussi tamit sénégalais yu bëri dañ ne bu Reug Reug jàppee mu jeex. Loolu aussi tamit lan lay def si yow?
Waaw, mais
daa man combat tey nga dee.
Non, man moom wax dëgg Yàlla nag, boo bëggee dégg dëgg, man li nekk sama xel ak lu nekk sama mentalité du loolu. Sama mentalité la moo si ne, maanaam xaar bis bu jot, xaar bis bu jot ma jox ko cër bi woon si géew ba ma def li may def, dem sama yoon, loolu laay wax.
Li nga waxoon yaa ngi ci, li nga fere ci loxo yi ba tey loxo yi fayagul.
Incha Allah dina feeñ ci combat bi bu soobee Yàlla.
Xeex.
Incha Allah.
Macha Allah.
Ñu gis combat bi dafa passé, ñu jàppaat ko. Ñu gis ni tamit côté préparation, est-ce que loolu am dara lu leen pénalisé comme ni ngeen waxoon date après am?
Non, man moom chaque jour damay pare. Man bu ma amul combat, ñàkk am combat, deux séances laay entraîné. Man at bu ma fëggee mën na maa jël combat une semaine, ndax damay entraîné, ndax xale laa, dama nekk sama yoon, te man dëkk moo may yaakaar. Yaa may dégg? Voilà, kon nag lu may def rek day am fulla ak fayda.
Ziar naa la. Ngay daje mbër bu doy waar. Ngay ne dafa naqari yow it nga ñëw nee nañ boo Xool nga jàpp ni mën a bëri gars yi ne sa xeex ba
Waaw, mais xam nga mooy li ma wax sànq rek, bëre dóor la. Ñun mën nañ lépp. Xëj na Yàlla suñu borom moo waneegul liñ muy bëre bi rek, mais mën nañu xeex, mën nañu bëre. Waaw, buñ nax gaay yi, guy gi boo leen xoolee mënta xeex. Xeex moom mënu ci dara, nañ waxante dëgg.
Guy gi.
Waaw, xeex moom mënu ko. Lu mu dee dee maa ko dàq xeex. Maa ko dàq xeex. Si xeex normal quoi.
Bar bi sifflé nooy def?
Xeex normal, xeex normal. Maa ko dàq xeex.
Yaa ko dàq xeex.
Waaw.
Mais bu dee xeex géew?
Xeexu géew tey maa ko man.
Ah bon?
Waaw, mais man soxlawuma ay nekk fi di xeex. Samay supporter li ñu gën a yomb laa leen defal, jàpp daan dem ñibbi si kattanu suñu borom.
Ndax mën nañ xaar zongale ci combat bi?
Lépp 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 lay am.
Tequm
Saa waay kay dina bëre ba naaw.
Rek tequm biir.
Dina bëre ba naaw.
Kon benn loxo bi mu waxee moom la lay téye rek gars yi.
Non, loolu duñ ko yéene soxna yow, duñ ko koy yéene loolu mukk, Yàlla tere. Day fekk ma daan ko ba nelaw yi suñu kër muy doog xam daan naa ko.
Mais loolu lay reçu say supporters yi nga xamante ne gëj nañ laa gis ci làmb.
Waaw, man moom li ma di leen oo si bis bi le 20 février, maa ngi woo képp kuy bëgg Reug Reug rek, maa ngi lay woo si combat bi, nga ñëw sañse lu neex, xeeñ parfum bu neex, supporter sa mbër, Yàlla suñu borom may ñu dem, ñi dem ñibbi.
Yaat ma li ma jaaxal. Reug Reug macha Allah mi ngi wax mais mi ngi ñàkk.
Mi ngi ñàkk, moom laa bëggoon wax léegi.
Maa ngi liggéey jarta wax.
Macha Allah.
Tey jii ndax mën nañ xaar ci yow combat bu gaaw wala combat bu yàgg?
Moom mooy choisir. Bu bëggee 2 minutes si moom la, bu bëggee 30 minutes si moom la, lu mu bëgg rek si moom la, moom mooy choisir. Mooy choisir.
Lamine Seck mu ne sénégalais yi fay ñuy xeex MMA seen biir, nan nga ko MMA?
Non, liggéey la. Waaw, liggéey la. Mbër yooyu dañuy liggéey. Mbër yooyu ñoom ñoo yor seen, bu ñu yoree seen maanaam ni ma la ko mën a expliquer, bu ñu yoree seen i kër dañuy liggéey. C'est le travail, n'est-ce pas? Te sport la, sport la, yoon la ñu dem liggéey.
Pare nga pour ñu boole la ak mbëru sénégalais?
Non, man du ma bëre ak mbëru Sénégal de. MMA, non.
Lu waral loolu?
Bokk ma ak ñoom.
Ah bon?
Bokk ma ak ñoom.
Si niveau wala si
Waaw, bokk ma ak ñoom. Bokkuñu sax lu ñuy xeex man ak ñoom.
Mais ñi koy naqaru di ko wax noonu naan loolu mbëri waruñu ko def, est-ce que loolu c'est normal?
Waaw, ñoom nañuy wax ak ku nekk ak sa xalaat. Mais ñun moom ànd nañ ñun war a àndal te yàggatul quoi.
Merci Reug Reug, jërëjëf.
Lañ mën a xaar ci Reug Reug, ambiance beeg?
Lépp lépp, ku ko tardé rek tàdd nga lu rëy. Waaw. Ñetti mbaari la, ñett yi la.
Ñetti abdu yi.
Ñetti ab di xam nga ñetti mbaar.
Merci Reug ah.
Ok, jaajëf.
Ok, jaajëf.